Fadilo.
Cheikh Mamadou Fadil mooy fal di faleeti ji bu ko nee mu fal la ngay fal ki mooy saahibul kumalaam.
Awal fadailu maalam yewi aadul ku dem fa moom xam ne ki mooy saahibul furalaam.
Moom dama ne mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soonaane bii daanu
foo rey naari la sëriñ na maamam sërif fa sëriful mun sëriful sëriful mun sëriful sëriful mun sëriful tuuma jubluwulam.
Sëriñ Fall du xotti saatir, du tas yaakaar,
du daw bu koy laaj ku laaj mu may la nga géejal. Sëriñ Fallu xam ni yulam ana Muhammadu naar muxtaaru maa la ko way yow Seexuna Fadlu yaa moom yëfi may ma ci laa lawlaaka Seex Fallu xeewal du wal wali kon bu wal wala te na ngeen way Seexuna Fadala fadlun asiimun sëriñ fagek mu soobe ki mooy njiite mooy wasilaam. Ku bëgg bàyyi Cheikh Abdou Karim Mbacké jugal taxaw sa kaw ñu màggal Sëriñ Fallilu.
Lalaaka Seex Fallu, lalaaka Seex Fallu, lalaaka Seex Fallu, xeewal du walwal.
Bu walwalee te na ngeen way Seexuna Fadalaam.
Fadlu Nasiir Sërif
Mbakke Buso bele ki may njiit mooy wasila la def xewali ba dootu ci abada. Ku sopp Sëriñ Fallilu,
ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ
Ay ila malada Sëriñ Fallu fi abadi xalili daa manata ya xam nanu la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.